Jëm yow daal mën nga chaque 18h30 rek nga ne da ngay génn. Te et puis sax yow Abdou Fall dem naa fa la fois passée, mooy expliquer yi ñaar seen problème. Man ma expliquer ko région bi nekk, mu jël yére bi mu la joxoon nga delloo ko ko, ma jëlaat yére bi ñëw ba si yow en tant que sœur et sœur ma jox la ko. Léegi nga ne yow doo ko jël. Léegi yow la mooy sa problème?
Dangaa bëgg yére bi.
Non, xuloo day jeex.
Dama ne.
Gis nga, xuloo dafay jeex. Abdou Fall, yéen ñaar dem ngeen tey soog a ñëw.
Oui ma bu fekkee da nga nopp Abdou Fall, sëyal la moom. Abdou Fall damaa sonn ci dugg ak génn bi, na takk bu duggee 18 heures yi nag commencé gu ma sax. Abdou Fall maa moom dina mel ne TikTok.
Mais sëy du noonu, sëy du noonu.
Sister.
Sëy du ñëw.
Nga bañ naa ko sister d'amour laa la tuddee, génn ci rek.
Waaw, loolu moom du deñ, sister d'amour boobu moom du deñ. Mais Abdou Fall dafa ñëw si kër gi, wane fi ngor, wane fi teey, wane fi yaru.
Waaye yow
Mu ñëw ba si man expliqué ma.
Ah.
Te démb woo na ma di ma ne chaque 18 heures da nga koy romb di sañse mel ni ku koy ñaawal. Te yow fan nga jëm sax? Te man fii gis ma fi kenn.
Dama ne fi may dem dina la ump ump Abdou Fall, ump ump ak ku mu munti doon. Déggoo man la xoolal may TikTok fi ne, xam nga TikTok boo xew may TikTok.
En tout cas daal li ngay def moom tegoo ko ci yoon.
Yow daal di nga
Te man mii nag en tant que nag sa sœur nag, man maa la koy wax nag, tegoo ko si benn yoon nag.
Yaa ma woolu, ma bàyyi sama itte yëpp ñëw, nga ne danga maa soxla. Loo may doyee ba jàmm?
Yaay, démb dem nañ kër Papa Zal, ñu doon nëbb lépp Papa Zal leeral nañ ko. Nekk de ñoo ak Matar bokkuñu papa, yaay kese lañ bokk. Loolu laa bëggoon xam, xam naa ko tey jii.
Te dëgg nga doon wër noonu, dëgg boobu moo jiitu seen juddu. Ñu new ma la woon bul lijjanti lool, na nga bàyyi lool mu sedd. Dinaa la war ne nag maay sa ndey.
Yaay, am nga doom bu jigéen bu la mën a waxal. Yow caat ku sob nga te xamadi ni nga mën a waxee ak sama yaay. Papa Zal mel ni kuy tërëf nekk fa naan walla lii laa lële. Yow lan la am sama yaay indi sama bàjjen, waaye lépp sama bàjjen la. Boo ko gisee mël fa mu mel ne portugais.
Eh, waxumaa yow, sama yaay laay waxal.
Ma ne nga wàcce sa kàddu yow Njoogu, yow Njoogu yebaate nga.
Damay sant Yàlla.
Moo war jàmm.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
War na la.
Te bëggoon cant yooyu ma cant noonu nga sant ma dégg yow.
Ci laa dëkk.
Ñamal ma ci ma xool.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lu mu gën a diis gën a baax. Cant moom lu mu gën a dëgër gën a baax.
Ci laa dëkk.
Souvent damay faral di gis ci koñ bi lu fi waay wax, lu fi waay créé, pen sa pen, ñu jiiñ ma ko ni grand as moo ko fen.
Dëgg la, da ngay fenkat.
C'est pas grave, ba tey tàmm naa façon wax yooyu, tàmm naa ko. Ay damay fen yooyu Miis naa ko.
Yàgg nga koo dégg, dëgg la.
Ba ci kaw fen yooyu ma fenoon noonu, ñu ma koy jiiñ.
Jiiñuñ la ko day yow.
Waa tey fen yi dafa am borom. Muy yow mii.
Man mi?
Fen nga, fen nga koñ bi, fen koo fen a fen a fen ba fi mu ne fu waay jaar joggi say fen. Ma xam ne am naa relève. Non, amul. Tey dama toog ci sama pouvoir war a développer, bëgg nga def écoute yow.
Écoute de quoi?
Da yow, écoute da yow, parce que xale yi koñ bi yow ñun mag ñëpp génn nañ ci yow, ah, ak xale yi.
Luñ génnee ci man?
Yaa ngi doog a ñëw yow, njabootu Mbay Njaay gi nga dem tas ko, tasaare ko ba ñu ni pelem.
Ku tas njabootu Mbay Njaay?
Nga gàddu sa kurus, sol sa jàllaabe, ñëw toog nag defe ni yaa ca ne.
Njoogu osé nga. Njoogu, yow li ma la waxoon kon ba tey yow yaa nga ci yow di lijjanti yaa ngi Maxtaar yéen a bokk baay wala bokk leen baay. Yow loolu boo ko lijjanti lu mu lay jëriñ? Papa Zal mi ngeen dem, Papa Zal moom day waxkatu dëgg, moom mook sa bàjjen ñoo kompaloo. Wala yéen sama kàddu da leen a doyul ba ngay lijjanti leneen ak leneen? Ba ma leen di yar ma man ak seen baay, kan moo ma fekk si seen yar? Ba ma leen yoree boobu ba tey ba ngeen màgg toll ni, kan moo ma fekk si seen yar ba seen papa fu mu ne ni làqu bàyyi ma ak yéen? Njoogu yaa ngi bëgg a ëppal. Yemal si kudd ñu roof la si gayam. Li olof naan njabootu kanaara dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw, man loolu duma ko nangu. Man maay jiitu ngeen topp sama ginnaaw.
Yow nooy waxee doomi Mbay Njaay yi ni leen seen baay Jurul taawu kër gi. Ba xale yi fi mu ne seen kër màbb na, tasaaroo na, ña ngay noonoo.
Waaye yow dama lay laaj, taawu Mbay Njaay leer na la ni Mbay Njaay ko juram déet?
Oh, mais yow comme juróo juraa.
Dama lay laaj, xam nga ndax Mbay Njaay ko juram déet?
Waaw, non, moo juru ko.
Waaw, juru ko.
Juru ko.
Loolu lañ ma laaj nag.
Mais du lépp la ñu war a fen. Nit da ngay fen ba yàgg sax sa yaram daw, nga am loo seet, bàyyi mu sedd. Man fen naa fu ne, mais kenn mësuma àkki.
Sa yaram musta daw.
Non, dama fen luñ may àkkee parce que man damay fen neexal jataay yi, xam nga, oh là là, patati patata, bref, jàll. Mais yow da ngaa tas kër. Yow noo toogee naan leen seen taawu kër bi seen baay juru ko, alal ji yéen a ko moom, ah, yéen a moom alal ji, bu leen neexee génne leen booy bi kër gi. Xam nga man foo jaar ba fen fa, mën naa fa jaar fen fa lu raw loolu Man duma fecc kat.
Wuyu ma régler sa pecc mu yem ci dagaj.
Ba ngeen gisulee bàyyi ba tey du Papa Zal du bàjjan Rama, mën ngeen gis ci kër gi. Mën ngeen gis ci kër gi ma mat leen ndey, mat leen baay, mat leen bàjjan. Xanaa tey, tey ba mu neexee, tey ba millions yi taxawee, tey ba alal ji taxawee, tey la ñuy xëccoo tey. Damaa bëgg nga régler te nga yem fi ma la yem loo Njóogu. Yaa ngi bëgg a ëppal de, te yaa ngi gëstu loo xamante ne moo la mag. Foofu daal laa yem.
Waaw yaay, léegi loo bëgg?
Waxal nànk.
Parce que ma xam léegi.
Dama ne arrête, waxal nànk laa wax, du ma sa moroom.
Nga war a réglé.
Te wax ji sax lu ko guddal lu ko gàddal, man du ma sa moroom, dama am yeneen itte yu may lijjanti. Dama bëgg nga jóg génn sama saal.
Sama saalu baay.
Waaw, sa saalu baay la woon, léegi sa saalu ndey la. Sa saalu baay la woon, léegi sa ndeye moom saal bi. Yow saal ngay xëccoo ak alal ak nguur. Demal, xam nga ne yow di nga yéex a dem États-Unis. Yow fenn nga dul dem. Sa bopp boobu nga war a wat li ngay ñàkk jom. Yow nag xam la laa la yëgal.
Man tasuma seen kër, seen bàjjen boobu Rama moo tas seen kër.
Waaw.
Moo leen ni seen taawu baay bi seen baay juru ko Mataar. Xale yi ñëw ci man di ma laaj, bi ñu dikkee di ma laaj, wiiri naa ba tas, wax naa lu ne ngir bañ xale yi xam. Xale yi lànk, rawatina caat moomu. Lànk ni ma ak dee di nga ñu wax dëgg, mbaa dinañ ko xam feneen. May bañ ñu xam ko feneen, defe ni man mii fenkat laa, ma wax leen ko. Loolu moo ma jural lii. Waaye yow xam nga ni fenkat du la dab.
Waaw, mais Yow daal déggoo li ma la wax, man damay fen, man garaawalu ma yooyu, man.
Man li ma wax day dëgg. Man nag fenuma, damaa wax dëgg.
Yow am na dëgg yoo xam ne kenn du ko wax. Am na dëgg yoo xam ne kenn du ko wax, bu doon nitu dëgg nga. Ah, ma ne xoolal li la wër.
Ba ma leen ko waxee nee naa leen na ngeen ànd ak yar te suturaal seen baay.
Waaw, ah.
Ñoo ko deful.
Yow mi seen baay.
ñoom ñoo weer seen Baay.
Yow xam nga ne li nga séqoon ak seen baay, man séquma ko ak seen baay.
Ndax dafa xamoon ne fenkat nga.
Yaa ak seen baay yéen a daan ànd di doxaane.
Waa, c'est normal.
Yéen a daan ànd di moy. Te mosu leen ma see gis.
Yow mii yaay mooy.
Ngi moy ngeen a moy a moy a moy.
Yow mii yaay
ba seen baay wane ginnaaw. Léegi nag amatoo foo moye wala ànd amatoo ku la gunge ngay moy.
Ma nga lay dégg nag.
Ngay fen nag di tas kër ga
Yow mii yaa xam luy mooy, yow mooy kat bu mag Waa léegi xam nga lu ma la xamal.
Te gis nga nag def Def nga loo xamante ah.
Sama kër nga toog, jógal.
Boobu ba tey gis naa ni nga taxawoo. Dama bëgg nga bàyyi ma làng Njóogu ak Daba Njaay. Ndax ñoom dinaa lijjanti seen kaa. Di damay dégg ñu naan njabootu kanaara. Waaye du ñii. Dinaa ko lijjanti ak ñoom ba mu saf-saf. Yow nag fa nga teg sa tànk wàcc ko. Teg ko bu ko wàcc.
Man yow rek laa am, awma keneen. Papa Zal moom kenn xamul li muy wax, liib liibal.
Dinaa ko lijjanteeg moom, dinaa dem ba këram.
Papa Zal rëb
Su ma jógee fii dinaa dem ba këram. Moom Ramaa koy yóbbaale. Dama ñàkk jom. Xanaa tey la mën a xëccoo ndono, tey la mën a lijjanti kuy seen baay ak ku du seen baay, ak li seen baay am ak li seen baay amul.
Sama bàjjan de daa takku bëgg a def cere ji suuf. Loolu mënta nekk.
Eh.
Waaye Mbay Njaay ngay yëngu fa mu ne ca bàmmeel ba.
Eh, jógal.
Defal ndànk, dinaa jóg. Defal ndànk de. Man kenn du ma yuux, kenn du ma gëdd.
Sama kër nga ñëw, li ma neex nga fiy wax wala nga jóg dem.
Kër Mbay Njaay laa ñëw.
Fuy kër Mbay Njaay?
Fii.
Sama kër
Fauteuil yu Mbay Njaay, télé Mbay Njaay, taabalu Mbay Njaay, maquette Mbay Njaay, karoy Mbay Njaay.
Luy fauteuil Mbay Njaay?
Yow léppi Mbay Njaay, léppi Mbay Njaay yaa ko sàcc.
Waaw, li ñuy wax sa fen yaa ngi nag.
Kër gi xam nga Mbay da daan dagg ay terrain di la joxe naan la jaayal ma ngay dédouaner.
Di jox kan?
Kër gi xam naa ko baax nañ ko amee.
Lu ñuy dédouaner, koy dédouaner terrain.
Ma ne wuy ma, bàyyil may wax ngay palam palam yi de, man mënoo maa wër ci ay wax.
Yow dama laa wër.
Nit ku baax Nit ku baax day jubal.
Yow ngay machine wax.
Machine wax.
Waaw.
Maa tey.
Mag mu tey maa tey la ruccamti ko ci biti.
Xoolal doucement, lentement may génn sa kër.
Eh, amul doucement, lentement.
Non, doucement.
Sama kër ci biti.
Bu ma mëlañ mëlañee.
Sama kër nga ne.
Kër Mbay Njaay laa ne.
Waa d'accord. Ci biti.
Xaalisu Mbay Njaay bépp bu xoolal bu ma buuxaat nag.
Eh, dama lay buux ci biti. Ci biti.
Mag mu rus lay def, mag mu rus day buuxe.
Yow lan laa lay wooyee nga mel ni ku ma déggul?
Danga ma xam. Yow laay waxal, danga ma xam est-ce que.
Ndax beneen góor quoi.
Yow may ma sama jàmm waay.
Yow yaay jàmm.
Foofu nga toll.
Te et puis da nga yaakaar problème bi noonu lay mujjee. Du ma la bàyyi mu sedd. Te nag xam naa ne man li ma gën a metti ci àdduna yaa ma koy teg.
Yow dofloo naa la ba pare. Ndax boobu ba tey lànk nga ne doo sumi t-shirt bi, doo changé.
Mais nan laa koy changé?
Loolu sa problème la.
Man sama xol moo ma tooñ. Te jarul mu may tooñ ci yow parce que yow doo nit. Te nag benn affaire xamal naa la ko, man maay ki lay rey dem tëddi kaso du dara ci man.
Laal ma.
Yow yaay jaam.
Yow boo may laal ma lay tëjlu. Te sa tànk bi rek bu bougé fii sax ma mbéj la. Yow dama doyal ci yow wala xamoo loolu?
Mais fi ngay mujjee ak man yow kii yow la.
Mbéj la laa lay def.
Yow est-ce que yaa ngi xalaat?
Dama laa suur.
Ok, baax na.
Nga jigéen bu suur.
Amul benn problème.
Dama la suur.
Waaw baax na, dégg naa la.
Basta.
Mais nag xoolal bu la leeree muy sa jàmm chaque 6 heures bi ngay génn nii wax nañ ma ko te ñi ma ko wax dañ laa xam bu baax xam ma. Mais nag bu dee góor moo tax ngay def lii perte nga parce que buñ dollee ci yow sànni la def la comme morceau fa weerukaay ñooñu bëgguñu la dañ lay nax ñi di la faweer ngay bëgg a jaay sa ngor ndax ay jigéen ay góor.
Yow de boo ma laalee doo Basta.
Yow yaa bon yow.
Waaye man tamit maa ngi caaxaan de sama xol bii ku ko ubbi Abdou Fall nga ciy fekk waaye duma ko ko wan kon day yomb kii faaw mu takk.
Maa ngi nii, maa ngi nii suba ba tey yow laa doon xaar pour nga dugg ci kër gi. Daba Ndiaye kur gi dinaa la ko dóor tey ba mu damm sa yaram bi. Daba Ndiaye nag yow mujj nga dem si Papa Sall.
Dem naa fa.
Daba Ndiaye looy ci si Papa Sall?
Lu ma fa dul wuti dem naa fa mu leeral ma lépp te inventé wu ko. Papa Sall dafa fekkee démb fekke tey. Dafa fekkee démb fekke tey.
Yow lu la leen ne Papa Sall fekk na démb fekk na tey. Yow yaay imbécile. Yow yaa juddoo si gëlëm nampé si mbaam. Yow mën nga bëgg a toroxal si biir Thiès bii waaye balaa nga maa toroxal ma rey la. Yow xam nga ne du ma nag nga may toroxal yow. Yaa ñàkk jom. Ma yar la fa ma la war a yare jur la fa ma la war a julee juróom-ñeenti weer ma ëmbale ko sama biir bi benn fan bi bëgg maa rey. Daba Ndiaye nga bëgg ma toroxal fii boo ma naree toroxal dinaa la dóor kur gi laa la yem tey. Tey dinaa la yem kur dóor la ba nga dee tey. Tey naa la leen hôpital ngay fanaan.
Dama ne boye boo nga rey ma.
Yow yaa bon yow yaa yées. Daba Ndiaye yaa torox torox weesuwul lii bëgg a toroxal sa ndey. Yaa bon waaye fi nga may fekk.
Yaay waxal lu la neex.
Fii nga may fekk laa la wax.
Waxal lu la neex.
Dëgg googu ngeen di lëbbati. Dëgg googu moo leen mag te dëgg googu di ngeen ko gas suuf lu jar lii alal. Ah lii mooy sa billet Màkka lii mooy sa billet pour may tukki di ñëw lii la. Ah lii mooy sa añ yow si man. Lii mooy sa reer si man waaye fi nga may fekk ndax alal rek alal moo jar.
Yaay lan nga bëgg?
Yow loolu di xëccoo si alal.
Déedéet yow lan nga bëgg?
Waa Mia.
Waaw maman.
Man de waxu mami mii moom laa la doye woon. Parce que depuis démb si guddi ba tey mënuma sax fexe ba nelaw. Ndax tout le temps mu may wax si problème am yi. Li muy dund ak tonton bi. Lépp te vraiment daal loolu moom.
Si.
Am naa si lu ma metti trop. Parce que xam nga ni ñun ñetti ñii benn lañu. Te ku si nekk sa moroom bu amee lu ko metti rek day feeñ ci ki ci des.
Loolu am na.
Man nag su ma sañoon nag ñu toogee waxtaan ñun trois ñëpp. Après nag ñu jéem a xool benn terrain d'entente. Ñu xool daal benn solution ñu mën koo gaaw lijjanti parce que li tamit vraiment tamit nekk na loo xamante ni kenn bëggu koo dund daal.
Si.
Vraiment.
Waaw xam nga maman problème mu mami. Man dama cee wax a wax a wax instant yi dama see sonn.
Dëgg la.
Parce que maman lu ne kii mami lu ne digal nag ko mu bañ te instant bi man mënu ma dem si famille jàmbur di ko tas.
Ça moom c'est vrai.
Waaw loolu mooy problème léegi nag moom nday mbili gi mi ngi nii du mun a du teew ñu notaal moom léegi moom na wax su dee moom nangu na ñu dem seen kër wax ko yaayam ñu def ko wa ilaa su ko nangul nañu xam li ñuy def parce que man moom franchement damaa sonn xelal naa ko lu ne mais moom mami nangu maa déglu.
Waa léegi yow mami loo gis?
Yaay li nga wax dafa yomb sunu alalu papa la Matar di ko gérer te Njoogu ne fi man ma ne fi yow lii lan la nii.
Wax nga dëgg nag.
Lii lan la nii.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Xam nga Maxtaar boobu ba tey mu ngi si Dakar nekk seen kayitu papa yi di ko lijjanti waaye woo naa ak suba dina fi teew dina bàyyi kayit yëpp dina ngeen bëgg lijjanti alal di ngeen xam nag alal fu mu jóge fan la.
Njuuma Ma ne la njuuma noo wele.
di ngeen xam alal ku moom alal bi. Waaw baax na Waaw.
Na ko da bàyyi kayit yëpp su ñëwee man ma réglé ko xam naa fi may jaar bu ñëwee ma réglé ko.
Yow da ngaa mën a régler dara.
Te lu ci
Yow xanaa balaa ngaa régler régler sa bopp yow mënoo régler dara.
Waaw boye boobu.
Yow maa la yore boobu ba tey nga toll nii xanaa tey nga xam yow ba mën a aw yoon tey nga xam ba mën a lijjanti sa bopp.
Sunu xaalis la.
Yaa ngi may laal de.
Sunu xaalis.
Yaa ngi yëngal sama xol te bés bu ma jàkkaarloo dina xam ne mbër jàkkaarloo na ak yow. Daba Njaay sa ndey laa nag ma respecté jox ma cër.
Yaay dama laa
Nag ma respecté jox ma cër. Kër gi moom li ma neex moo fi am li ma neex ci ngeen di dox ci kër gi alal xamoo alal nu mu alaloo ba dugg ci kër gi xamoo alal nu ko sa baay amee nga lijjanti alal waaye fi ngeen may fekk.
Bañu ma ko de kër gi.
Yaa ko moom, yaa ñu yilif ñun ñëpp de, te xam nga ni man doom ju la yërëm laa, am naa ci yow respect, bañu ma loolu de. Soye boo ñuy wéy say waaw, mais suñu xaalisu papa ñun ñoo koy gérer ñun.
Waa baax na.
Ñun ñoo koy lijjanti.
Loolu dina leer.
Waaw, booy loolu na nga rey.
Ma ne loolu dina leer.
Waaw, Ba pare.
maa ngi lay xaar. Maa ngi lay xaar.
Ba pare. Ku tudd alal ji rek ngay fëtti fëtti. Yow lii lan la nii? Waaye yow.
Man déggoo leen li ma leen wax, bañu ma sama yaay yëg ko de, mais damay bañ famille bi tas. Sama yaay bu ko yëgee famille bi mooy tas, ñu ne mami moo tas famille bi, man loolu laay bañ.
Maanaam da ngay bàyyi suñu jaay di la def lu mu lay def. Léegi yow sa naqar nga ñëw duñ ko wax, ñun aussi ñu si amaala naqar.
Vraiment.
Te ñun mënuñu ko mën a faj.
Ah, mais ju kanam borom doo nga ko mën a fayul boppam. Ñun mën nañoo metti, mais mënuloo fexe, ñun mënuñu la koo xeexal. Yow doo nga yaa ko mën a xeexal sa bopp vraiment.
Mënuñoo tëb automatiquement.
Ñun mënuñu si leneen lu dul lii de.
Dem sa yaay.
Dañ la koy teel a wax nag.
Su dee daal loolu daal moom mënoo ko, man personnellement dama sonn si ñëw si jooyeeg.
Vraiment. Ñun ñëpp a ci sonn moom.
Sama ñu jaay leeg patati patata, dama see sonn. Comme yow nag dem wax ak sa yaay.
Mën nga koo accepter Garaawul.
Kon léegi yow da ngay jël say jooy nga dem ba seen kër di ko fa jooy jee. Ñun moom nga bàyyi ñu ñu xàppi suñu xàppi moom franchement, parce que instant bi moom sonn nañ, parce que amatuñ pexe.
Kon yow loolu nga ci xam, loolu nga may wax. Waaw, kon baax na, ok, kon loolu la. Yow d'accord nga ak moom li mu wax.
Mais solution boobu dong la ñu am. Te yow mënoo koo accepter. Leneen loo bëgg.
Waaw, baax na, kon man dinaa ci bàyyi xel, am problème, dinaa ci bàyyi xel.
Sama ma jàll. Doo ma may ma jàll, man gis naa fee mais fee du yoon bi. Yow yaa xëcc chaise bi ba fii, pousse ko may ma ma jàll.
Gis nga yow, dinaa la xajal nga jàll, parce que du ma nekk fi di raag ak yow, du ma nekk fi di xuloo ak yow, ndax bu dee doole maa la ko ëpp, gën laa nekk xale bu ndaw. Jàpp la dóor la si kër gi ba ngay bëgg a dee, def ma ko mi lenn te sama papa mënu ci dara.
Soow bu am lan nga naan?
C'est parce que da nga waaye di sa bopp.
I
Da ngaa way, da ngaa manqué.
Yow yaboo ma.
Yow mi yaa njëkk a yablu sa bopp.
Waa lan laa def?
Yow mi def saa boo xëyee gàddu sa saak génn dem sa yoon bu guddi jot nga ñëwaat. Da nga nekk taawu kër gi, man ma nekk sa rakk.
Dama ne li nga may wax nii ci wàllu dañ kumpa la bokk, parce que fi ma bëgg a dem ngeen bëgg a xam dina leen ump, dina leen ump de. Te man duma sa moroom, sa mag laa. Gis nga bu dee réew, man maa la gën a réew. Comprendre nga?
May leen ma tuuti. Maa ngi dégg ngeen di waxante, ku ne di wax sa morom ay réew. Réewoo leen, man maa réew nag. Yéen a ngi dégg, man mi leen juróon. Xoolal, xamal leen xamal.
Papa day def yi fi mag.
Li olof naan kuuk daa rëcc borom, mais kuuk yi kuuk borom a ko tey. Séqatuma ko ak yéen. Coow li doy na.
Xam nga dafa mel ne danga ko faral. Dafa mel ne danga ko faral parce que yow magum jëmm war nga ñëw kàllaama bi nga wax sax man duma ci jaaraat. War nga ñëw di attee noonu papa.
Jaar ci, man maa réew.
Duma ci jaar.
Looy ragal?
Duma ci jaar parce que bu ma ko waxee bu ëllëgee ñu wax ma ko, duma ci jaar. Kii magam laa. Lii nga atte tegoo ko fenn.
Man sa baay laa ngay wax di ma joxoñ.
Xam nga lan la, sama yaay moo fi nekkul moo tax yàq sama papa ngeen may kompaloo. Bu ma laal papa, bu ma laal.
Sa yaay Moom ngay wax, sa yaay moom ngay wax moo njëkk a décalé ñëpp moom. Bu ma ko yam fi ma ko yamale woon, bu fa yamoon heure bi kenn du ko tëj Mali. Est-ce que dégg nga ma?
Sama papa, sama yaay bu demee Mali say mbokk a tax mu dem Mali.
Man ma tere ko Mali.
Dama ne bu demee Mali à cause de yow, parce que toog na fii mu tar miti nga la jël ko demal defal lii defal lii mu dem ngay toog fii tey dal sa.
Xam nga man sa jooyi saytaane yi nekkuma ci.
Man papa bi laa sama
Wóor na Yàlla, xoolal man affaire jooy yi boo ko def mën naa la seen noq de. Man du ma leen yërëm de. Da ngeen a xamul yéen bàyyi bu oyofal jamonoom di kaf ak yéen ak ree ngeen jàppe ko ku ñàkk fayda. Mën naa leen a noq fii léegi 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 te dara du yëngu. Eh déglu de, da ngay jooy, da ngay jooy yow. Yow noqala laa wut sama nga tuubal Ah.
Fulla nga yow. Bàyyi bu amul fulla nga laa la wax, amul benn fulla sa bopp.
Naa yëngal ndax kër gi ba ngeen xam ne yëngal naa. Dootul fii di jooy yow ba xam ku lay lijjanti. Man du ma yërëm jigéen. Buy ma yow baa sa jooy yi ah mu la lan la ah bu ma la tudd bu ma la taal ah yow yaa réew. Dama Ko falal, dama ko falal. Xam nga nag man lu ma neex ci yow, wuy ma yaay booy, wuy ma, yaay sama taaw nag. Waa wuy ma, baal jooy, wuy ma, waa wuy ma, baal jooy nag. Yow sooy jooy damay gën a kii nag. Wuy ma, waa léegi jooyal. Xam nga nekk fi jooyal ba doyal, jooy wooy la rek, ku sonn ni nga noppi. Te da ngay continuer di jooy rek.
Lii yëpp Abdou Fall sama yaay, Abdou Fall sama yaay, sama yaay moo fi nekk.
Abdou Fall.
Abdou Fall moo tax lii yëpp ngeen ma koy def. Abdou Fall nga xamante ne bu dee bëgg rek moom laa bëgg, mu takk ma rek laa bëgg.
Yaa ngi topp, yaa ngi wax Abdou Fall. Fan yi maa ngi contrôler say mbir, di topp sa enquête. Bis bu ma xamee ne li may enquête moom nga, dama lay rey. Jooyagoo, jooyal sa bopp. Man Abdou Fall, yow yaa ngi topp góor, takk ma, takk ma, mel ni ku lamb wala nga lakk, mel ni yow comme salade booy.